Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu bu baax a baax a baax, di leen siyaar, di leen wax baati lislaam yi nga xamee ne lislaam moom lañu boole ñun ñëpp, te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Naka noonu tamit di leen ndokkeel bu baax ci bis bi ñu nekk, muy bisub aljumaa, nekk feet ci jullit ñëpp, ndax ku ne xam ne ne lislaam dafa am ay bis yoo xamee ne feet la ci moom, am na ci yoo xamee ne at ba at la, lu mel ne aydul fitr ak aydul adha, am ci yoo xamee ne day ñëw par semaine. Aljumaa na bokk ci nga xamee ne day ñëw par semaine, nekk feet bu am solo ci jullit ñi, nga xam ne jullit ñëpp danañ daje ci jàkka yi, julli lañ li nga xam ne moom la Yàlla dëggal leen ñu julli ko fa, muy salaatul jumaa, comme ni nga ko waxee ci aaya boobu naan: yaa ayyuha alladina amanu iza nudiya lis salaati min yawmil jumaa fas'aw ila shikrillah. Kon da nga xamee ne ajjuma daal am na ay njariñ yoo xamee ne làq na ko yu am solo ci julli ñi, ndaxte Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne diggante aljumaa ba aljumaa ak diggante ramadan ba ramadan ak diggante as-salawaatul xams, mooy li tàmbalee diggante fajar ba tisbaar ak diggante tisbaar ba takkusaan ak diggante timis ba gee, bépp bàkkaar boo fa def rek, ñu mën koo woowee bàkkaar yu ndaw yi rek, julli yooyu dañ ko mën a daal di far. Waaye nag boo wattandikoo bàkkaar yu mag yi nga xam ne doo ko def, mais bàkkaar yu ndaw yi nga ci def muy ay njumte, ñu mën koo woowee ay rëq-rëq, julli yooyu yëpp da koy kafaara. Moo tax ñu daal di jëlee ci Abu Hurayra radiyallahu anhu mu ne Yonent saa sallam moo wax ne as-salawaatul xams wal jumaa ila al jumaa wa ramadan ila ramadan mukaffiratun lima baynahunna isajtunibatil kabair. Kon da ngay xamee ne kon aljumaa am na wàccuwaay bu mag ci lislaam boo xamee ne am na ko. Kon jullit bu nekk waru koo war a mën a sàggane, war na ko war a mën a jàpp bu baax, jàpp ne kat njariñam dajaa nekk, mu bañ di ko wuute, ndaxte wuute ajjuma moom sëñ soxna yi ak sëñ bi yéen moom ba ngeen xam ne moom lu dansé la, na ëpp naa wuute daal, ndax wuute ko moom nekkul loo xamee ni jaadu na ci ab jullit, ndax Yàllaa ko digal jullit ñëpp, ñu war ko war a mën a fonk bu baax a baax, képp koo xamee ne amul ngànt. Comme ni mu ko waxee ci aaya bi ma tuddoon léegi rek, mooy yaa ayyuhal lazina amanu isaa nudiya lis salaati min yawmil jumuati fas'aw ila shikrillah. Nga xam ne ila shikrillah, boroom xam-xam yi dañoo wax ni mooy nga dem teel a dem daal di fekkee xutba bi nga xamee ne imaam moom lay gaaral. Kon loolu da nga xam ne kon am na wàccuwaay. Am na ñu ne sikrullah, ni ko boroom xam-xam yi firee ba tey moom lay wax, mu ne mooy julli gi, nga fekkee julli gi. Am na lenn ci boroom xam-xam ñu wax tamit daan ne da ngay boole al xutbatu wa salaat, ñaar yëpp mu daal di door a nekk sikrullah. Kon loolu da nga xamee ne kon am na wàccuwaay bu mag a mag ci lislaam. Kon julli ñëpp nañ ko bàyyi xel bu baax a baax a baax, te nga xam ne noonu la mel ci lislaam. Naka noonu tamit ñu xam ne farata la, farata la bu baax ci jullit bu nekk boo xamee ne war na ci yow muskàllaf. Kon képp koo xamee ne daal muskàllaf nga, jàppal ne ajjuma war na la. Kon war gim la war, da nga ko war a jooxe, dem ba fa ko nit ñi joxe muy jumaa yi, nga teewee julli ga, boo noppee na nga daal di mën a yewi ko. Comme ni salaam, ndax di salaam tëkku na ñi nga xamee ne maanaam dañuy wuute ajjuma, ndax am na bis mu ne aka ne waxoon place bii may taxaw du julli, ma woo benn saxaaba wala benn góor goo xamee ne dafay taxaw jiite, taxaw fa ma daan taxaw, ma xool kër yi nga xamee ni duñ julli ajjuma te nekk ay góor, ma lakk seeni kër. Laqad hamamtu an amura rajulan yusalli binnaas summa axriqu ala rijalin yataqallafuuna ala jumaa buyutahum. Kon loolu da ngay gis ne kon ba tey tamit am na wàccuwaay bu mag ci lislaam. Naka noonu tamit boroom xam-xam yi amul kenn koo xamee ne wuute na ci ne aljumaa nekkul maanaam faridatu ayn. Ñëpp d'accord nañ ne faridatu ayn, muy aymatul arbaa, imaamu Shafii ak imaamu Malik ak imaamu Ahmad ak imaamu Hanifa, ñoom ñëpp d'accord nañ ne aljumaa moom faridatu ayn la ci bépp jullit boo xamee ne amoo benn ngànt. Naka noonu tamit kon loolu daal benn laytaay la woon boo xamee dañ ko jëloon def ko mu nekk laytaay ci thème bi ñu war a waxtaan tey, muy thème bu am solo ci jullit bu nekk war ko mën a bàyyi xel, luñ mën a woowee al axlaaq, mooy jukko yi. Ndax jamono ji moom jàpp naa ne kuy bàyyi xel rek da nga xamee liy këf jukko yi dafa bari, li mën a yàq jukko yi tamit daa bari lool lool. Bu ko defee kon julli ji war nañoo mën a jugaat, fagguwaat, xam bu baax a baax fi ñuy teg seen tànk, rawatina ñi nga xamee ne ay boroomi njaboot la, ñu bañ a seetaan seen njaboot, ndax du jamono ji jamono ju dansé la. Ndax jullit ñi boo xoolee dafa am ñoo xamee ne dañ leen a singali ci boor yépp ngir principe bi nga xamee moom la l'islam am, ñu bëgg koo yàq ngir ñoom duñ ko gëmut. Kon lépp koo xamee ab jullit nga daal, loo war nga ko war a mën a bàyyi xel bu baax a baax a baax. Kon daal bu ñu weexee jukko yi rek moom day mën a séddale ko ci ñaari xaaj. Am na ñu tuddee xusnul xulq ak suul xulq, ñaar yooyu moo mën a am, bi nga xam ne jukko ju rafet la ak jukko ji nga xamee ni demeewul na mu war a demee. Waaye tamit bu ñu ko waxee tamit mooy jukko ji nga xam ne mooy jukko ju baax, mooy xusnul xulq, mooy nit ki na fexe ba mucc ci mboolem jukko yu bon yépp rek, jukko yi nga xamee ni mën naa yàq avenir mujtama bi, mooy société bi, waaye tamit mën naa yàq Dunduk nit ki, ndax tamit nit ki moom boo xoolee moom dundam mooy jukko yi nga xamee moo nekk ci moom. Kon jukkoom bu fekkee nekk na loo xamee ne sellul rek ak dundam dana yàqu, waaye tamit dana yàqal dund ñi ci des, te tamit dana lor ñi nga xamee ne ñoo war a ñëw ëllëg te nekk ay ndaw. Kon bokk na ci jukko yu bon yooyu, kon mu mucc ci mooy na bañ a yéene nit ñi lu bon, ndaxte ab jullit wurut a yéene moroomu jullitam ab safaan. Kon da ngaa war a yéene jullit ñëpp lu baax, te tamit di ko wax, di dox jëm ca, te tamit ngay defal ñëpp. Te tamit bokk na ci jukko yi nga xamee ne jukko yi bon la mooy lu ñu tuddee ak mbañeel. Kon ab jullit wurut a bañ moroomu jullitam. Jullit bi nag jukko yi jullit bi war na ko mën a soof ba mu wat ndi ko ji bari, waaye jëmbi jullit bi moo waru koo mën a bañ, ndaxte da ngay xam ne Yàlla suñu borom subhanahu wa taala moom moo ko bind bind la. Kon boo bañee jullit boobu rek bañoo jullit bi, mais Yàlla mi ko bindee moom ko bañ. Kon da ngaa war a fonk jullit bu baax a baax a baax. Bokk na ci tamit mooy kañaan. Sama mbokkum jullit am dara nga bañ ko koo yéene, loolu tamit bokkul ci jukko ju baax. Waaw, ab jullit bu amee dara, Sëriñ Tuubaa sax mi ngi wax ci Masaalikul Jinaan ne nit ki bu fekkee ne dafa am dara lu mu doon sàkku, da nga ko war a ndokkeel, mais bu ko kañaane. Kon mooy hani atun lahu tahni atun lahu, mooy nga daal ko koy ndokkeel ba pare. Fekkee isaana la maraam li mu doon sàkk bu ko amee, kon da nga ko war a ndokkeel ba pare sant ko, waaye nag wuurta taxaw, wuurta tax nga jàkkaarloo moom di ko iñaane li nga xamee ne moom la am. Naka la tamit mag ñi sax daan nañ wax naan lal li muy neex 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 neex, ñaar képp ñoo ci dul nelaw, mooy ki nga xamee ne Yàlla da koo jox lépp te xamul lan lay sante Yàlla, ak ki nga xamee ne dafa gis ko Yàlla defal lépp bu pare mu soxore ko ko. Kon ngay gis na kon adduna bi ci ñaar yi ñoo la sédd ko, gis koo xam ne Yàlla defal na ko lépp, kooku moom du nelaw guddi moom, fu mu toog mi nga xalaat lan laa war a mën a sante Yàlla subhanahu wa taala ci li nga xamee ne moom la ma defal. Waaye ki nga xamante ne da koy kañaane xéewal googu ko Yàlla defal, kooku tamit du nelaw, ndax mooy xalaat yan pexe laa mën a teg ba lii ko Yàlla teg war ko maanaam duutu ko am daal. Kon daal loolu nekkul jikko yu rafet. Nekk tamit bokk na jikko yi nga xam ne jikko yi bon la tamit mooy li ñu tuddee al ujb, mooy naw jëf dara pare di ko naw. Loolu tamit bokkul ci jikko yu baax yi, nañ ko wattandiku bu baax a baax a baax. Ak li ñuy tuddee tamit fen. Fen tamit ku ne xam ne moom nekkul jikkoy jullit. Ab jullit moom wurta mën a fen, war naa mën a def lu nekk, waaye moom fen moom bu ci duggee rek ak jullitam wératul. Kon nag na ko jullit ñëpp bàyyi xel bu baax a baax. Ak li ñu tuddee tamit ràmbaaj, loolu tamit bokk ci jukko yu bon yi, jukko joo xamee ni Yàlla sant ko, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sant ko, Sëriñ Tuubaa mi nga xamante moom la yaakaar àdduna ak alaaxira tamit santul jukko yooyu nit ñi du ko def. Kon loolu tamit muy ràmbaaj, gis ñaar nit ñoo xamee leer na leen seen diggante rattax na lool, nga fexe ba yàq ko, loolu tamit njëkk bokkul ci ab jukko ci mandarga jullit bu baax, loolu bokkul ci ay mandargaam. Kon na nga ko wattandiku bu baax a baax a baax. Ak tamit li ñuy tuddee sàcc, sàcc tamit bokk ci jukko yi bon yi. Kon yii yëpp daal képp koo xamee ne ab jullit nga, war ngaa war a mën natt sa bopp. Bu fekkee ne fa nga nekk nga gaaw jóge fa, te nga xamee ni nekkul jukko yoo xamee ne lislaam tëral na ko, nekkul jukko yoo xamee ne lislaam sant na ko. Kon nañ ko bàyyi xel bu baax a baax a baax. Naka noonu tamit comme ni ma ko waxee léegi rek, jukko yi tamit dafa am jukko joo xam ne jukko yu baax la, moom laa dul lim léegi, ak jukko yoo xam ne tamit jukko yu ab safaan la, nga xam ne nekkul jukko yoo xam ne jukko yu lislaam tëral la. Jukko yu baax yi nag moom boo demee ci Alxuraan da nga ko fekk, boo demee ci xadis da nga ko fekk, boo demee ci muamalaat yi nga xamee nit ñi ñu ngi ko amalante seen biir, mooy jëflante yi ñuy def, ba tamit jukko yu baax yi tamit da cee nekk. Ndaxte bu ñëwee ci Alxuraan Yàlla da cee tagg Yonent sallallahu alayhi wasallam, mu nekk garaat boo xamee ne garaat bu mag ci la, bu mag ci moom la, ne Yàlla subhanahu wa taala moo ko tagg ci jukko jooju ne ko wa innaka la ala xuluqin azim. Xuluqin azim nag moom comme bu ko Yàlla taggee ab yonente rek, kon ñun dafa war ci ñun ñu roy ci yonente bu jukko jooju. Moo tax mu ne kon am na feneen fu mu ko waxee daan ko boo naqare woon deret sa jukko bañ a rafet, saxaaba yii ni toog wër la duñ toog di la wër. Kon loolu lan moo ko may jukko ju rafet, moo ko may bu toogee fenn ñëpp ñëw wër ko, nga xam ne ñëppay sawar a jaxasoo ak moom, waaye ñëpp koy xemmin, ñëpp koy bëgg. Kon loolu tamit war naa mën a bàyyi xel baax. Loo tax mu ne ko fa bima rahmatin min Allahi linta lahum walaw kunta fassan xalisal qalbi lan faddu min xawlik. Kon mu ne ko lan faddu min xawlik, kon fekkoon da ngaa naqaree deret sa jukko bañ a rafet, du am benn jullit wala benn saxaaba buy ñëw di la wër di toog sa wet. Kon jukko ju rafet moo ko mayoon moo mën a toog waxtaan ak saxaaba yi di leen diglu ba pare di waxtaan ak ñoom. Kon loolu war naa mën a bàyyi xel, ñëpp war nañ ko war a mën a bàyyi xel bu baax a baax. Jukko yu baax yi nag moom boo ko bëggee am moom da ngay jéem a roy ci ñi wëy rek, xool nañ daan jëflanteel, nañ daan waxee, nañ daan doxee, nañ daan defaree ak mbokk, yooyu yëpp nga fexe koo roy ci ñoom. Te tamit lépp loo xamante ne luy yàq la nga fexe koo wattandiku bu baax a baax a baax, rawatina lu yàq société bi ak tamit loo yàq loo xam ne day yàq dundug nit ki. Ne jukkoy bon moom boo ko amee rek sa dund day yàqu. Waaye nit ku nekk boo dee dund tamit war ngaa xalaat sa ëllëg, muy ndaw yi nga xam ne ñoo war a ñëw ëllëg. Ndaxte bu fekkee ne jukkee bon lañ ñëw fekk ko fi rek, boo tamit ñoom dañuy gën a yàqu rek. Kon nag ñun ñi fi nekk tey ñoo war a defar société bi, fexe ba tabax jukko yu dëgër yoo xam ne ñoom buñ njëkkee duñ tabaxaa mais dañuy raax la mën a continuer. Kon loolu tamit ñun ñëpp nañ ko bàyyi xel bu baax a baax.
Am na ñoo xamee tamit Yàlla da leen tagg, maa ñi nga xamee ni donte nit ki dafa jalgate jëm ci ñoom, def leen lu leen metti ak lu leen naqari, du tee loolu ñu jàpp ko, waaye tamit dañuy fexe fàtte loolu, maam giimal ko, nga xam ne meroo ñoom duñ ko jàpp. Waaye tamit di jàmmal nit ñi, di dox loo xam ne da leen di rafetal, di rafetal seen diggante, di wax lu rafet, di jëf lu rafet. Loolu tamit Yàlla da leen tagg te ñooñu Yàlla leen sopp naa leen bu baax a baax. Moo tax mu ne wal kaazimiina al qaysa wal aafina ani naas wallahu yuhibbul muhsinin. Naka noonu tamit comme que yii nii mooy jukko yi nga xamee ne fekk nañ ci alquran bëri na lool, waaye dañ ci sàkkoon yooyu rek. Noonu la amee ci xadis, na am na xadis yu bëri yoo xamee ni noonu la demee. Na yun saa salaam wax na ne addabani rabbi fa ahsana ta'dibi, maanaam Yàlla moo ma yar ba pare rafetal ni ma yaree. Kon loolu nga xam ne ab yonente moom mooy bàkkoo loolu, nga xam ne dafay bàkkoo di sant Yàlla ci Yàlla yar gi nga xam ne da koo yar ba pare rafetal na mu ko yaree. Kon loolu tamit war naa tax ñun ñëpp ñu bàyyi ko xel bu baax a baax a baax. Naka noonu tamit jukko ju rafet, yaa yun saa salaam wax na ne at ittaqillaha haysuma kunta wa attabi'i sayyi'ata alxasanata tamxuha wa xaaliqin naasa bi xulqin xasan, bi xulqin xasan. Maanaam wa xaaliqin naasa bi xulqin xasan mooy nga jukkoog nit ñëpp jukko ju rafet. Kon loolu tamit nekk na lu am solo loo xam ne jullit bu nekk war na ko mën a bàyyi xel bu baax a baax a baax. Ba pare ndax na sax ne ba yomal xiyaam yi amul dara loo xamee ne moo gën a diis ci balance ki gëm Yàlla lu dul mu rafetal jukkoom ba ñëpp mën a jaxasoo ak moom. Moo tax mu ne ma min shay'in asqalu fi mizaani al abdi al mu'min yawma al qiyamati min xusnil xulqi. Kon xusnil xulqi daal nekk na, am na wàccuwaay bu mag ci lislaam, ba tax na képp koo xamee daal da ngay wuyoo ni maa ngi seede ne Yàlla kenn la, maa ngi seede ne Muhammad Yàlla ko yónni, gëm li ñu tuddee aj màkk ak julli ak nat asaka. Kon lii tamit war ngaa fexe ba mu bokk ci yow mu jukko yu baax yi. Kon julli bu nekk war na ko mën a bàyyi xel bu baax a baax a baax. Naka noonu tamit sallam wax na ne Yàlla day fonk ñi nga xamee ni maanaam dañoo ragal Yàlla bu baax a baax. Ndax nee na bi yomal xiyaamee ñi ëpp ñu dugg àjjana mooy ñi nga xamee ne dañoo ragal Yàlla, waaye tamit seen jukko dafa rafet. Kon ñooñu tamit dañoo bokk ci ñi nga xamee ni li ëpp ñu dugg àjjana ñooñu lay doon, mooy ñi xam ragal nañ Yàlla waaye tamit fexe nañ ba seen jukko baax. Mooy mu ne taqwallahi wa xusnul xulq an aksari ma yadxulu annaas annaar xaal alfamu wal faraj. Kon lépp ñu dugal nit ñi ci àjjana mooy na am jukko ju baax ba pare ragal Yàlla, waaye tamit li ëpp ñu dugal nit ñi sawara mooy li ñu tuddee alfamu, mooy gimiñam, mooy làmmiñam rek, ndax làmmiñam boo ko wëttuwul rek boo wax ay, ak li ñu tuddee tamit alfaraju mu pëyam. Kon loolu tamit jukki ñi na ko julli ñëpp wala mën a bàyyi xel bu baax a baax baax. Am na faneen fu mu waxee daan ne tamit jullit ñëpp ki ci gën a mat mooy ki nga xamee moo leen gën a ragal Yàlla, waaye nag lañ ca teg mooy ki leen gën a rafet jukko tamit moo la gën. Kon loolu tamit mën naa bàyyi xel bu baax ne akmalul muminina imaanan ahsanuhum xuluqan wa xiyaarukum xiyaarukum li nisaihim. Loolu tamit war naa mën a bàyyi xel bu baax a baax. Kon daal ngeen jàpp ne l'islam daal diine ji la joo xam ne diine ju am solo la, joo xamee ne képp koo xamee ne yaa ngi ci daal nga xool lan mooy ay principe am nga nekk ca ba pare gëm ko nag, xam lan moo tax a jug l'islam ak jukko lan la mën a defar ci société bi, ak tamit nga xam ne boo ko yàqee tamit lan la mën a yàq ci société bi. Waaw, loolu tamit jullit ñëpp dañ ko bàyyi xel bu baax a baax. Naka noonu tamit ki nga xamee dafa rafet jukko, même ki nga xamee dafa woor, daraja ji muy am, li mu am ci tiyaaba, am ci ay xasanaat, ki nga xamee dafa rafet jukko mën na koo dab ci daraja yooyu. Nga xam ne ko li ko may mooy rafet gi nga xamee ne moom la rafet jukko. Kon ñëpp nañ ko bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax, xam ne jukko daal wax dëgg Yàlla lu mën a defar société bi la, waaye itam lu mën a defar ndaw ñi la, waaye tamit lu mën a defar ëllëg la, waaye tamit day rattaxal suñu diggante. Rattaxal gi nag mënut a weesu ñu gën a jàppante bu baax a baax, gën a xam lan moo ñu boole muy diine islam, te mooy diine ji nga xam ne moo gën ci diine yépp, gën ci diine yépp. Yeneen diine yépp daanaka mën nañoo wax ne sax ñoom ñi ca nekk ñoo ko considéré comme diine, waaye Yàlla moom considéré ko. Yàlla diine jëm considéré mooy diine islam. Kon loolu daal na ko ñëpp bàyyi xel bu baax a baax. Ndax Anas radiyallahu anhu wax ne jullit ñëpp moom ki leen gën a rafet jukko mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Anas ma wax loolu, neen jullit ñi ki leen gën a rafet jukko, gën leen a ëpp yërmande ci nit ñëpp rek mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam kon koo xam rek xam nga ne moom daa feesoon dell ak yërmande. Ay histoire yu bari mën nañ ko ci nettali yoo xamee ne daje na ci moom. Ndax koroog ba mu door a ñëw biir Màkka rek di door a ñibbisi, ba mu dikkee ba ko yéefar yi xoole daanaka lan nga def ci ñun, dalay jàkkaarloo ñoom bañ gis ko mu ne leen izhabu fa antumu tulaqa. Kon loolu li koy mayee mooy jukko jafet ak li ko waa Màkka tooñ lépp, génne ko dëkk bi nga xam ne fa la ma xamee lépp, fa la juddee, yaroo fa, màggee fa, ñu génne ko fa. Waaye tamit téewal na ba mu ñëwee dana leen man ngeen dem seen yoon, jéggal naa leen, maa am ngeen liberté. Kon loolu tamit jukko ju rafet moo ko may. Moo tax Anas ne kaana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ahsanu nnaasi xulqan. Kon Anas moo seede loolu, te yaakaar naa loolu bu ñu xoolee ci bay di Sëriñ Tuubaa yi, Sëriñ Tuubaa wax na ko di seede jukko yi nga xamee ni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom la am, Di ko tagg, maanaam jukko yi nga xam ne Yàlla da ko cee tagg mooy innaka la ala xuluqin azim, ba sëñ bi di ko wax naan ko labista siyaabal majdi wal fadli wal ula wa fiika min al axlaaqi ma ajasal kulla. Nga xam ne axlaaq yi nga xamee moo nekk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam duutoo ko gis ci ñëw way mukk, waaye tamit doo ko gis ci ñi nekk fi jamono ji mukk, waaye tamit doo ko gis ci ñi ñëw mukk. Kon loolu Yàlla da koo jagleel loolu, moo tax mu tagg ko ci tagg ko tagg yoo xamee ne tamit tëgg ko benn yonent boo xamee ne jiitu na ko, waaye tamit tëgg ko benn waliyu wala benn nit ku baax koo xamee ne jiitu na Sëriñ Tuubaa. Kon daal jiitu na Nabi sallam. Kon daal war nañoo mën a fonkaat lislaam, ndax lislaam koo xam ne daal li muy defar mooy defar société bi, waaye tamit defar ndaw ñi ak defar jullit ñëpp ba seen biir mën a yéwén, seen bit tamit mën a yéwén. Nga xam ne li nekk seen biir moom la ñuy fexe ba mu nekk seen bitti, waaye tamit li ñuy jëf leen seen bit tamit mooy nekk seen biir. Nga xam ne duñ ñaane kenn lu bon, duñ wax kenn lu bon, duñ jëf kenn lu bon, te duñ jëw, duñ rambaaj, duñ sàcc. Kon yooyu yëpp daal bu xasee ba daal bu jógee ci nit ñi rek mën nañoo jàpp ne nit ñi danañ avancé ba pare Yàlla dana leen gërëm, te tamit mën naa woyofal ay nattoom ci seen kaw. Waaye yooyu bu nekkee seen biir rek moom nattub Yàlla dana fa gën a nekk, dana fa gën a bëri pare, te tamit duñ gaaw a gis lu koy saafara, ndax ñoom ñëpp boobaa ñoo yem. Ndax si jukko bu rafetul rek keneen mel noonu, keneen mel noonu, boobaa tamit balaa saafara dana yàgg. Nga xam ne jullit bi daal dafa war a fexe fi mu nekk, bu fekkee ne boroom kër la mu yar ak njabootam ba ñoom ñëpp seen jukko rafet, fexe ba soxnaam ay jukkoom rafet, ba pare ay sëtam ak ñi nga xamee ne ñoom ñëpp moo leen njaboote na fexe ay jukkoom rafet. Bu ko defee noonu ba këram daj, bu këram dajee ñoom ñëpp ñu génnee ko ci mbedd yi, mbedd yi bu dajee tamit ñu jàllale ko ci gox bi, bu gox bi jàllee ñu jàll ci région bi, ba mu jàll nekk ci réew mépp. Bu defee daal jukko yëpp mën a daal di mën a rafet. Waaye tamit ñu bàyyi xel ne kon Yonent saa sallam dañ ko war a roy ci loolu baax a baax a baax, ndax daa bokk ci yi nga xamee ne Yàlla da ko cee teral, waaye tamit da ko cee sant, da ko cee gërëm. Te Yàlla lépp loo xamee ne da ko wax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa digal mboolem xeetam ñu roy ko ci loolu, ndaxte Yàlla mu du wax di sànni. Kon li mu wax roy ko ci moom, waaye tamit nekkul da koy wax rek ngir dafa jógoo ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam képp, mais day bëgg daal képp koo xam ne ab jullit nga ba pare gëm Yàlla, gëm Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, gëm yonent yëpp, gëm téere yi nga xam ne Yàlla wàcce na ko, gëm ab dogal, moo xam dogal bi dogal bu neex la boo xamee ni mën naa nekk bànneex ci nit ki, wala mu nekk dogal boo xamee ni aw ay la, ak bu mu ci mënti doon daal, fekkee ni yii daal gëm nga ko te nekk ab jullit daal, da ngaa war a fexe ba jukko yooyu nga roy ko ci moom, ndaxte moom ko na xam ne moom jukkoom dafa rafet. Ba na ba Sëriñ Tuubaa waxal sa beneen bayit naan wa huwa akmalul wara xalqan wa xulqan sahara wal mislu qattu lam yura walan yura fi siyami. Nee na moom daal moo gën a mat mbindeef yépp ci wàllum jukko ak ci wàllum bindin, nga xam ne ñaar Yàlla da koo jagleel ñaar yooyu, nga xam ne bindam mooy dafa rafet lool, waaye tamit jukko ma rafet lool. Nga xam ne Yonent saa salaam lépp loo xam ne da la ko wax ci biir mooy nekk ci bitteem, lépp loo xam ne da la ko wax ci bitteem tamit mooy nekk ci biiram. Kon loolu tamit lu am solo la. Waaye tamit képp koo xamee ne boroom kër nga, lu ñu mën a woowee ne ab sëriñ nga si biir kër, wala ñu mën laa woowee ne yow am nga daraja, kon loolu da nga war a fexe ci ñi nga xam ne dañ koy jëmbat, kon bul bokk ci ñi nga xamee ni dañ koy yàq. Kon taxawal bu baax a baax daal ne société bi daal lépp loo xamee ni mën na koo yàq te mën a jógee ci man, dinaa fexe ba du jógee ci man. Waaye tamit lépp loo xamee mën na koo defar te mën a jógee ci man, dinaa fexe ba mu jógee ci man. Kon loolu tamit war naa mën a bàyyi xel jullit ñëpp, bàyyi ko xel bu baax a baax a baax. Dañu xam ne ñëpp li ñu war a yitteel mooy ak defar, ak yàq waruñoo mën a yitteel. Waaye tamit lépp loo xamee ne mën naa suuxat lislaam ba mën a jëm ci kanam tamit ñu nekk ci ñun ñëpp, ngir bu ëllëgee moo mën a nekk suñu njariñ, ndaxte Yàlla danañu fay yoolub àdduna, fay ñu yoolu alaxira. Ndax Yàlla ku ko liggéeyee rek dana yëkkati sa tur ci àdduna, waaye tamit ba yomal xayaamee dana la yóbbal, dana la yóbbu fil maqaril asna, ma ca place yi nga xamee ne moo gën a kawe muy àjjana. Kon loolu tamit nañ ko bàyyi xel bu baax a baax. Kon Sëriñ Tuubaa mi noonu la meloon, ku ne xam ko, xam na ko ci jikko yooyu, ndaxte moom daanaka moom dafa dañoo copier coller rek nii nu sa salam meloon lépp noonu la Sëriñ Tuubaa mel, ci jukko, ci am yërmande, ci bëgg alquran, ci bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon yooyu yëpp dafa nekkoon ay jukko yoo xamee ne ci biir Sëriñ Tuubaa lañ ko fekk. Nga xam ne da nga mën a wax daal lépp loo xamee ne nekk na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek ci ay jukko, ak nu mu mënti demee rek, ak lu mu ak natt bu ko Yàlla teg rek, day mel ne moom mën nga koo gisaat Sëriñ Tuubaa. Nga xam ne moom noonu la meloon, moom jukko yooyu yëpp dafa nekkoon ci moom. Kon loolu lépp mën naa war a mën a bàyyi xel bu baax. Waaye tamit Yàlla bi mu ko digalee ci alquran ba noppi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ko ci ay ahadis yoo xamee ni takku na lool te bëri lool, comme yi ñu ci doon wax léegi. Kon ginnaaw ñëw na ci alquran, ñëw na ci xadis, jullit ñi dañoo war a fexe ba ni ko Yàlla tuddee, xadis tuddee ko noonu, ñoom ñu doxalante ko noonu seen biir. Moo tax bokk na ci jukko yi nga xamee ne jukko yu rafet la, mooy jullit bi war naa fexe ba taxaw ci mbiri ñi gëm Yàlla, maanaam seeni mbir mu taxaw ci bu baax a baax a baax. Moo xam nattu lañ Yàlla teg la tam man ci dara, na fexe bu fekkee ne mën na koo Mën na ca dara loo xamee ne bu ko defee mën naa saafaraw wala boog mu wàññi coono wala metti du rek, na ca taxaw bu baax a baax a baax, amu xam ne defulu ko kenn, boppam la koy defal, ndaxte Yàllaa lay fay. Mais jullit moom fii yaa ngi koy defal rek di jàpp ne li nga koy defal moom nga koy defal ngir bu ëllëgee bu amee naqar tamit moom bu la fayut nga gisee ko neneen, kon day mel ne Yàlla taxutul ngay def. Kon boo Yàlla taxee ngay def dëgg daal, li nga koy defal da nga koy defal ngir Yàlla képp, da nga xamee Yàlla mooy fay, waaye moom jullit bi ngay defal moom fayu la moom. Loolu tax Sëriñ Tuubaa di wax ci Masaalikul Jinaan ne bu yomal xiyaamee bu ñu fa àggee dana am ko taxaw dal di woote daan ne ana ñi nga xamee ne ñooy daan liggéeyal jullit ñi ci Yàlla képp tax. Bu ko defee ñoom ñi daan liggéeyal jullit ñi dañuy yëkkati seen loxo, bu ko defee ñu woo leen ñoom ñëpp ñu dal di ñëw, ñooy leen buntu àjjanaa nga ne mën ngeen dem dugg. Bis ba nga xamee bisum njàqare la, waaye tamit bisub tiis la, bisub naqar la, bisub mettital la, bisub muugal la ci képp koo xamee ni la Yàlla diglu woon nekkoo ci. Kon daal war naa mën a tax ñun ñëpp ñu war a jàjjukuwaat, gën a góorgóorluwaat, gën a soññaat suñu bopp, da nga xamee daal lépp loo xamee ne mën naa defar daal ñu nekk ci bu baax a baax, da nga xam ne Yonent bi sallam loolu la digle, te tamit loolu moo mën a doxal lislaam ji. Waaye ñun ñëpp tamit buñ noppee rek waxuñ, soññeewuñ, jëmbatuñ dara loo xamee ne war naa mën a jëriñ diine lislaam ji, boobaa tamit lislaam ji giim képp la jëm, te boobaa musiba narullahi ci ñëpp, ku ñëpp nañ ko bàyyi xel bu baax a baax. Moo tax Sëriñ Tuubaa di wax naan faqdimhum turan li wajhillaahi faqat bila man wala tanahi. Kon na nga leen liggéeyal ñoom ñëpp, waaye nag boo koy def li wajhillah moo tax, ngir Yàlla képp tax. Waaye tamit bul xool ne ñoom li ma leen defal dañ ma ci war a fay ëllëg wala nangal li may def def ko ngir Yàlla, ngir su ma leen joxee tey ba ëllëgee su ma nekkee tar tamit ñoom ñu mën a ñëw daal may mën a jàppale. Loolu bu ci amee rek da nga jàpp ne ngir Yàlla képp nekku ca, kon am na leneen lu ca rax, te Yàlla moom lépp loo xam ne yaa ngi ko koy defal bu amee lu ca rax lu bokkut ak moom rek demee na kon yàq nga jëf ja. Kon loolu tamit war naa mën a bàyyi xel bu baax a baax. Naka noonu tamit ab société bu fekkee ne dafa am ñu fa nekk, am ñu fay dund, bu seen jukko rafetul tamit duñ mën a avancer. Loolu tamit war ñëpp war nañ ko mën a xam, nga xam ne ab société moom li ko mën a defar mooy ndaw ñi seen jukko day rafet, jigéen ñi seen jukko day rafet, ndaxte jukko moom li ko mën a yàq daa bëri. Ñi nekk ci biir kër gi seen jukko war naa mën naa mën a yàqoo ci biir, ci kaw bu fekkee ne lañ war a nekk nekkuñ ci. Naka ne tamit kon boroom kër daal moo war a mën a taxaw xool fan lay teg ak njabootam, waaye tamit ak njabootam fan la ñu dugg ak lan la ñuy wax ak fan la ñuy dem, lépp moo ko war a contrôler. Ndaxte mbedd yi moom koo xool jamono ji xam ne nit ku nekk, waxuma la gone yi sax waaye mag ñi sax mën nañ ci yàqu, ndax li nga ciy dégg, li nga dégg nit ñi di ko wax ak réseaux sociaux yi nga xamee ne tamit nit ñi liñ ci wax loo xamee ni mag ñi xamuñ ko woon, waaye lañ ci wax di saaga di wax yoo xamee lislaam mosu koo xam. Loolu na fekkee ne yow mag mi yaa ca war a mën a xuus ba war caa mën a jëlee ak réer, waxuma la xale yi nga xamee ne xamuñ dara. Kon daal mag ñi nga xamee ni ñoo nekk ci biir kër yi te xam lu bari, te xam li leen weesu, xam lan mooy seen rëq-rëq, dañoo fexe rëq-rëq yooyu bu mu dal seeni doom, bu mu dal képp koo xamee ne ab jullit la. Kon ñoom daal ñoo war a taxaw, war a mën a jaayante ak ñi nga xamee ne ay nasaraan lañ te gëmuñ Yàlla, gëmuñ Yonent bi sallam, li leen ñor mooy ak yàq li nekk ci seen biir bokkut ak li nekk ci seen bitti. Nga xam ne buñ dikkee di la war na la ñun dañ laa bëgg, waaye tamit boo demee ba ci biir nga xam ne dëgg dëgg la doon wax nekkut ci ñoom. Nga xam ne lu mel ne waa France gi nga xam ne Baye Niass daan wax naan mooy dëkku naafeq yi, te naafeq ku na xam ne moom jàngoroy jukko la, maanaam jukko la nekk ci doomu aadama. Kon loolu tamit war naa tax ñëpp bàyyi ko ba xam ne ab société daal du dox mukk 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 ndara ñoom dañoo taxaw ci li nga xamee ne mën naa defar société bi ci ay jukko yu baax, ci ay jëflante yoo xamee ne jëflante yu baax lañ ko mën a tuddee, waaye tamit nekk ay njariñ yoo xamee ni képp koo xamee ne ab jullit nga war na caa war a mën a jariñu bu baax a baax. Na ko noonu tamit ni Ahmad Sawqi di wax naan wa innamal umamul axlaaqu ma baqiyat fa innahum sahabat axlaaquhum sahabu. Neen amul benn umam boo xamee ni am na ñu fa nekk mooy xeet bi, bu fekkee ne seen jukko daal moom fa mën nañoo jàpp ne xeetoo ñoo ngi fay dund, waaye tamit fekkee ne ay jukko amu fa moom nga xam ne moom day mel ay bay ma rek, ndaxte moom kenn wormaal sa morom te tamit lu la neex ngay wax sa morom. Kon daal ay jukko yu baax daal mooy li nga xamee ne moo am solo ci ab jullit, na ko ñëpp bàyyi xel bu baax a baax a baax. Am na keneen ku doo wax naan sax naan sa mbir moom bu fekkee ne bëgg nga xam ni mu mel rek mooy ni mu yéwénee, na nga xool ni sa jukko mel, da nga xamee ni sa jukko mel képp noonu la say mbir di mel. Kon na ngay jubbandi sa bakkan ba mu jub, bu jubee rek jàpp na say mbir mën naa mën a baax. Moo tax mu ne salaahu amrika lil axlaaqi marjauhu fa qawwimi nafsa bil axlaaqi tastaqimi. Kon daal nga jàpp ne daal ni sa mbir di mel daal na nga ko nattee ci sa jukko, jàppal ne sa jukko mel rek say mbir noonu la yéwénee, waaye tamit ni sa jukko bonee rek say mbir tamit noonu lay war a mën a bonee incha allah. Naka noonu tamit ab société dañoo war a fexe ba tabax fa garab, ba jëmbat fa garab goo xamee ni day am ay meññant, waaye tamit am ay car, am lépp loo xamee ne garab war na koo mën a am. Ñoom tamit duñ ko seetaan, jëmbat gi mënut a weesu, boo ko jëmbatee ba mu sax nga di ko Nga di ko suuxat ba mën a am ay car ba ñi ci nekk tey du dund war caa war a mën a jëriñoo bu baax. Waaye tamit mu nekk garab goo xam ne du nekk na tey rek lay considéré, mais ñëpp ñoo xam ne war nañoo war a mën a ñëw ëllëg, te tamit ñooy nekk ndaw yi, ñooy nekk ndaw yi tey te ñu war a ñëw ëllëg tamit, ñu jëmbatal leen garab goo xam ne bu ëllëgee ñoom danañu mën a ñëw war cee mën a jëriñoo bu baax a baax. Koo xam comme ni Ahmad Sawqi wax naan de, maa xamut Ahmad Sawqi moo ko xam de, bayidu dama ko gis ci benn téere rek daal koy indi, mooy xiyal axlaaqu tanbutu kan nabaati isaa suqiyat bi ma il makrumaati. Mu ne jukko yi daal dafa mën a gàncax, buñ ko mandalee rek day mën a nekk garab goo xamee ne dana mën a am ay meññent. Waaye tamit képp koo xamee ne ab jullit nga, dañ ci war a mën a jëfandikoo. Waaye nag du considérer jullit ñi nga xam ne ñoo fi nekk tey rek, waaye tamit mën naa considérer jullit ñi nga xamee ne ñoo war a ñëw ëllëg. Na nit ki moom bu fekkee ne day def te li muy def tey rek moo tax mu def ko, kon tamit war naa mën a am ay rëq-rëq bu baax a baax. Naka noonu tamit nit ñi borom xam-xam dañ daa wax naan nga fexe ba sa jukko rafet moo gën fuuf nga fexe sa yaram di rafet, maanaam nga jamaalu xuluq afdalu min jamaali yuqatti qubha xulqin fi malihi. Kon nga fexe ba sa jukko rafet daal moo gën fuuf nga fexe sa jukko di ñaaw, moo tane fuuf ngay sol yére yu rafet ak yu ni mel. Kon fexeel daal ba sa biir rafet moo gën fuuf ngay jëf loo xamee ni wala boog di def yoo xamee ne day waral sa taaru yaram di génn ak yu ni mel. Kon fexeel ba sa jukko rafet bu baax a baax a baax, te nga xamee ne loolu moo nekk sa njëriñ, nekk njëriñu jullit ñëpp. Na bu ñu ko defee rek Yàlla dana leen fay ñoom ñëpp insha allahu taala. Waaye tamit nga xamee tamit képp koo xamee da ngay jëflante moom, da nga jëflante moom ci njekk. Képp koo xamee da ngay jëflante moom, da nga jëflante moom ci ak njekk. Képp koo xamee tamit day jalgati jëm ci yow, yow tamit na nga ko jéggal. Waaw koy maa na nga ko jéggal, bul ko topp ci lam lay def. Na ab jullit moom ab toppante nekkul ci ay mandargay jullit boo xamee ne am na jukko ju rafet. Na jullit moom bu ay jukko rafetee rek du topp benn jullit boo xamee ne da koy wax loo xamee ne ab safaan la. Waaye tamit da ngaa war a fexe yow koo jëflanteel daal nga fexe bu fekkee ne yaay jëflanteel moom ne nga xam ne bëggoo mu def la ko yow bu ko def, maanaam lépp loo xam ne bëggoo ab jullit def la ko rek yow bu ko def. Moo tax kii ba saa'ir bi da wax naan wa aashir bi ma'rufin wa saamih man i'tada wa daafi' walakin billati hiya ahsanu. Waaye tamit fekkee ne da ngay tere ay jukko yoo xamee ne baaxul, na nga fexe yow ba yow mi koy tere tamit bu ko def. Kon ki nga xamee mën nañ ko tuddee ab alim, mooy waarekat bi, ak ki nga xamee ne mooy taxaw di soññ nit ñi ngir jukko yi baaxut, moom tamit war naa fexe ba jukko yooyu muy tere bu mu nekk ci moom. Nga xam ne loolu daal boo ko teree pare yow nga def day mel ne loolu gàccale ci yow. Moo tax daal bu fekkee da ngay tere dara na nga ko tàmbalee ci sa bopp. Boo ko teree sa bopp ba mu leer na yow lii nag jukko yi ngay wax ni benn nekku ci yow nag, boobaa ab xakkiim nga ngir mën a yar keneen. Kon loolu tamit war naa mën a tax ñëpp bàyyi ko xel bu baax a baax. Moo tax boykat ba waxoon naan laa tanha an xulqin wa tatiya mislahu aarun alayka isa faalta azim. Kon ibda bi nafsika wanha an qiyiha wa isa ntaxat anhu fa anta xakim. Kon daal na nga ko bàyyi xel bu baax a baax a baax. Kon loolu daal jàpp na mooy tënk bi nga xamee ne indi woon nañ ko fi tey. Yàlla na nekk njariñ boo xamee ne jullit ñëpp danañ ci jariñoo, waaye tamit ñi ngi sant ñëpp di baalu xaq ñëpp. Lépp loo xamee ne jub na ci nañ jàpp ne mu bàyyi ko suñu borom subhanahu wa taala, waaye tamit lépp loo xam ne dëgg na ci nañ xam ne ci man mii la. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان ما دامت الأرض والسماء. أما بعد، أيها الناس، أوصيكم ونفسي بتقوى الله العظيم وبشكره على ما أنعم به عليكم من نعمة الدين والدنيا. فلقد أرسل إليكم رسولا يتلو عليكم آياته ويزكيكم ويعلمكم الكتاب والحكمة، وأفاض عليكم هذه الأموال والوسائل المادية لتستعينوا بها على طاعته وتتمتعوا بها في حدود ما أحل لكم، فاعرفوا حقه عز وجل فيها وأدوه. قال عز وجل: وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله. عباد الله، لقد خلق الله سبحانه وتعالى الإنسان واختاره ليكون خليفته في الأرض، وجعله مستخلفا على المال الذي أعطاه، فقال عز من قائل: Wa anfiqu mimma jacalakum mustaxlafina fih, falladina amanu minkum wa anfaqu lahum ajrun kabir. Wa qad bayyana Allahu subhanahu wa taala li xalqi annahu maliku lmulk wa biyadihi xazainu kulli shay wa biyadihi kadalik malakutu samawati wal ard. Fa qaal: wa in min cheyin illa indana xazainuh wa ma nunazziluhu illa bi qadarin maalum. Sadaqa Allahu alazim. Fattaqu llaha ibadallah wastainu bi hadihi alwasail allati xawwalaha Allahu lakum fima yurdihi azza wa jal wa fima yuscidukum fi xayatikum alaxira. Wa fi alxadisi alsaxihi alsharif an annabiyi sallallahu alayhi wa sallam qaal: ittaqu nnaara walaw bi shiqqi tamra. Muttafaqun alayh. Rabbana atina fi dunya xasana wa fi alaxirati xasana wa qina azaba annar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da iz hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wassalaamu ala asrafi alanbiyaai walmursalin, sayidina mawlana Muhammadin annabiyi al ummiyi al amin wa ala alihi wa ashaabihi ajmain. Ñi ngi seede ne suñu borom subhanahu wa taala moom rek mooy suñu borom, moo ñu bind te yor wërsëg yi, yor lépp. Ñu ngi koy sant ci ay xéewalam yi nga xam ne xéewale nañu ko te jàppewuñu suñu mànki wala suñu tooñ wala suñu ñàkk a jub, suñu jub, waaye ci ngëneelam ak yërmandeem la ànd ak mbindeef yi ak ci tawféexam. Ñu ngi julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, moom mi nga xam ne jotale na lépp lu mu war a jotal, laabire na lépp loo xam ne lu baax la, ginde na tamit jëme ci yoonu Yàlla wu jub bi. Fa salawatullahi wa salaamu alayhi. Ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen nuyu ci baatu islam. Baatu islam mooy assalaam, nuyoo islam mooy assalaam. Di leen ndokkeel bu baax a baax ci bis bu màgg bi nga xam ne ñu ngi ci, di bis aljumaa. Di dénk suñu bopp, di leen dénk ñu ragal Yàlla suñu borom subhanahu wa taala, jëfe njàngale islam yi, ndax islam moom lañ suñu borom tànnal: inna diina inda Allahi al islam. Ñu dellu ci bu baax a baax, tënku ci, jëfe li nga xam ne moo ci nekk, nekk dëgg-dëgg ay jullit, ndax suñu borom subhanahu wa taala lim tànn rek mooy li baax. Kon nañ moytu yu bees, moytu lu ñu sos, xam ne diine bi gën mooy li Yàlla wax, li gën ci nit suñu borom xam na ko. Kon nañ moytu bu baax a baax, xam ne adduna si taxaw nañ ngir changer adduna si ci wàllu ay gëmin, soppi ko mu tënku ci benn gëm-gëm, wala ci sax luñ tuddee gëm-gëm ñoom, wala luñ tuddee organiser waat adduna si, li ñu tuddee an nizaamul alamiyul jadid. Waaye nañ moytu bu baax a baax, xam ne Yonent bi saa sallam yeewoon nañu bu baax a baax, wax nañu wa iyyakum wa muhdasatil umur. Nañ moytu lu bees yi ñu sosaat, lépp luñ gisaat nañ ko moytu, xam ne diine lu leer naññi la, loo xam ne nii wér na ci suñu borom, leeral na ko ci Alxuraanul karim, mu leer ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mag ñu baax ñi jaar ci. Kon nañ ko téye te jàpp ci, xam ne luñ gisaat loo xam ne moom la ñuy rafetalal, dañ xam ne aw tur la, waaye li gën tey ak ëllëg mooy al islam. Nañ ko bàyyi xel bu baax a baax ca tënku ci, xam ne ci la suñu texe nekk, suñu sécurité ci la nekk, suñu dal tamit ci la nekk. Kon bi geesu lu dul moom, ñu bàyyi ko xel bu baax, xam ne jullit dëgg-dëgg mooy ki nga xam ne day fexe ba diineem da koy denc fu sori ba dara du ko laal, waaye pas-pasam tamit noonu la koy def. Loolu alayhi salaatu wasalaam waxoon: addu alayha bin nawajiz, mooy lii ma leen fi indi la ngeen ko téye foo xam ne dara du ko génne, ngeen téye ko bu baax. Ñu moytu bu baax yu bees yi ñëw, comme ni ko waxee woon léegi. Léeg-léeg mu jaar ci ay nit, léeg-léeg mu jaar ci média yi, léeg-léeg mu jaar ci xarala yu bees yi, nga xam ne loolu xam la boo xam ne adduna si ñooy ki taxaw. Jullit bu moytuwul rek danañ ko soppi ci diineem, yóbbu ko ci leneen loo xam ne du bokk ak li Yàlla suñu borom gërëm. Aw yiw yëpp mi ngi ci islam, lu baax ci islam la nekk, ay njàngaleem tedd nga la. Moo tax dëkk bi nga xam ne dañuy jëfandikoo islam duñ bokk ak dëkk bu ko jëfewul. Nit ki nga xam ne day jëfandikoo diine tamit du bokk ak kaneen ci wàllu léppam, day feeñ ci léppam. Kon loolu ñu bàyyi ko xel bu baax, ndax li waral loolu mooy islam digle la ak tere, ci lépp lu mu tere rek lor ju ci nekk ci doomu aadama moo tax mu tere ko. Lor ci diineem, maanaam lor ci boppam, lor ci yaramam, lor ci xelam, moo tax mu tere ko. Lépp lu mu digle tamit njariñu nit ki moo ci nekk, njariñ loo xam ne ki sa bopp la tàmbalee tey jii ak ëllëg. Kon loolu ñu bàyyi ko xel bu baax. Moo tax sëñ mag bi yeewoon na ci, yee nañu ci bu baax a baax. Yaa saa'ili an ay diinin yustafa inda al ilahi Haaka diinal Mustafa. Nee na boo may laaj ban diine la Yàlla tànn suñu borom subhanahu wa taala, jàppal diine yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Waxaat ci beneen bayit ne ayqin bi anna diina inda Allahi islaamuna laa diinu zi malaahi. Waxal boppam ne diinu siwa islaamihi la yuhmadu inda al ilahi wa bihi nujaddidu. Wax ne moom ci la nekk, ci lay woote, moom lay yeesal tamit. Kon loolu ñu téye ko bu baax, xam ne diine lépp ay maxaasin la, maanaam ay baax baax kese moo ci nekk pour ñun. Kon lépp lu ngeen gis ci dëkk yi ñu tuddee ay dëkk yu mag, ci luy nur ay yiw, la ca doon lu wér ci islam bii lañ ko jëlee, ci lañ ko sàcce, lañ ko mën a tuddee. Kon bul nangu yow jullit bi ñu lay woyofalal sa diine te fekk ñoom ñi ngi ci suuf, ñi ngi jël li ci baax wala liñ ciy mën a jël di ko jëfe ndànk. Kon loolu bu ñu ko nangu, ñu bàyyi ko xel baax. Suñu borom nee ne xasadan min indi anfusihim min ba'di ma tabayyana lahumul xaq. Nee na ñoom xam nañ ne li wér mooy al islam rek, waaye maanaam seen xol ak seen jàngoro moo tax ba nanguwuñ ko. Kon dellu ci njàngale islam farata la ci ñun ngir ñu dund dund gi suñu borom tànn ci ñun, waaye dund gi gën ci ñun tamit. Suñu borom nee ne walaw anna ahlal qura amanu wattaqaw la fatahna alayhim barakatin min as-samai wal ard. Nee na waa dëkk yi de buñ tënku woon ci diine rek te mooy gëm Yàlla te jub, suñu borom nee ne barke la ñu gis ak ngëneel ak sécurité bu baax a baax. Kon loolu ñu bàyyi ko xel bu baax, ndax suñu borom moom rek moo xam li baax, ba mooy xam li yiw ci ñun ak li gën. Moo tax léeg-léeg war nañu dellu di gis ci alxuraanul karim zalikum xayrun lakum, bari na ci alxuraanul karim. Ñu xool baax nag zalikum yooyu, zalikum yi muy wax, wax na lii moo gën ci yéen, ndax li gën ci yow bokkut ak li dëppook sa bakkan, bokkut ak li nga xalaat, bokkut ak li nga jàpp wala li nga dégg rek. Li gën ci yow mooy Yàlla mi xam li gën. Ñu tànn ci lenn rek fàttali ko suñu bopp, fàttali leen ci ay mbir yoo xam ne suñu borom ne moo gën ci ñu, ñu bàyyi ko xel baax. Bokk na ci fi mu tudde loolu ci alxuraanul karim ci ay barab mooy ci wàllu julli. Wax ne boo déggee nodd rek bàyyi li nga doon def lépp dem julli ci, rawatina àjjuma. Loolu wax na ko ida nudiya lis salaati min yawmil jumaa fas'aw ila dhikrillahi wa zarul bay' dhalikum xayrun lakum. Loolu kon lépp loo nekkoon rek bu ñu wootee ci woote suñu borom nee na bàyyi loolu dem wuy ji tudd Yàlla bi, wuy ji julli gi ba mu noppi. Loolu kon ñu koy bàyyi xel baax, warmaal waxtu suñu borom yi bu baax a baax. Léegi toppaat mooy ci wàllu jaay ak jënd. Suñu borom wax na ci képp koo xam ne yaa ngi jaay mbindeef yi nga fexe bay bañ a manqué li ngay peese wala li ngay natt, bay bañ a jël nit ñi loo xam ne nii jëloo ko ci yoon. Wala tabxasu naasa ashyaahum wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha dhalikum xayrun lakum. Loolu tamit rotaat na foofu. Ci beneen aaya tamit ci wàllu nuyoo, nga xam ne ñu bari ci ñun dañ koy xaw woyofal, mooy bala ngaa dugg ci nekk nga nuyoo. Da ngay gis koo xam ne sax mag la waaye du ci tàggat boppam. Te loolu suñu borom daf ci àddul boppam. Bépp néeg boo xam ne du sa néeg rek booy dugg waxal asalaamaaleykum, maanaam yëglul. Loolu dañ ci war a tënk bu baax, ndax suñu borom moo ko waxal boppam. Fexe ba tënk ci tamit ndaw ñi ñu tàmm ko, ndax laa tadxulu buyutan ghayra buyutikum hatta tastaanisu wa tusallimu ala ahliha, foofu it wax na zalikum xayrun lakum. Kon loolu tamit ñu bàyyi ko xel bu baax, xam ne ci teggini islam yëglu bala ngaa dugg ci néeg ci la bokk. Loolu moom ndigalu suñu borom subhanahu wa taala, waaye xel sax daf koo laajaale bala ngaa dugg ci néeg rek nga def ko, waxuma laa nag Yàlla suñu borom mi nga xam ne daf koo santaane. Ci beneen barab tamit mu wax ñu ci benn aaya ne ndax du ma leen wax loo xam ne da ngeen ci jële ak mucc, jële ci njëggalu Yàlla, jële ci dugg àjjana. Mu mel ne ñëpp a koy laaj xaar loolu. Mu ne tu'minuuna billahi wa rasuli wa tujaahiduuna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum. Mu tudd foofu yu bari yoo xam ne suñu borom bu dee ba ci kanam aaya bi da cee teg ba tey dalikum xayrun lakum. Loolu nag ñu tànn ci benn rek muy al jihaadu bil amwal, te mooy sa alal ji la Yàlla jox nga jihaad ci yoonu Yàlla. Loolu maanaam zalika mooy ngay def infaq, li la Yàlla wërsëgale nga di ci joxewaat, di ci saraxe, di ci maye, di ci joxe asaka bu waree, di ci dimbale. Loolu farata la, ñu bàyyi ko xel bu baax. Te ñu bari ci ñun dañ ciy juum. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne woon na ittaqu naara walaw bi siqi tamra, del moytu safara donte xaaju tàndarma sax bu ko xeeb ci di ko joxe. Maanaam joxe da lay musal ci tey ak ëllëg. Loolu ñu bàyyi ko xel bu baax. Xam ne bokk na ci li islam soññee loolu mooy li ñu Yàlla wërsëgalee gënut lu la Yàlla wërsëgale nga daal koy jëriñoo yow kese rek, déedéet. Waaye dañ ciy xalaat bunt yi nga xam ne suñu borom ubbil na la ko te xam nga ko bu baax a baax, nga jëmale ko ci. Loolu tamit ñu bàyyi ko xel bu baax, xam ne farata la. Sëñ bi waxoon na ne ati bihi rabbaka za infaq, alal jële Yàlla jox ñu ne topp ci sa borom te di ci joxe. Ñu moytu jëfandikoo mooy yi la Yàlla jox ci mooy, wala jëfandikoo ko ci loo xam ne ki sa bakkan la tegu. Loolu tamit ñu bàyyi ko xel bu baax, xam ne Alal ji la Yàlla jox, ñaar nga ciy jëf. Ñu bari ci ñun nag dañ ci tabax àdduna kese, bàyyi ëllëg. Te fekk wa amal lil uxra qadra ma tabqa gadan. Nit ki boo amee ay moyen di tabaxal àdduna, bàyyil xel li nga am ci àdduna ni muy toll, bàyyil xel da ngay am ëllëg tamit, ëllëg la nga fay am diir bi muy toll. Defe naa ëllëg mooy gën a yàgg. Kon nag la ngay waajal ëllëg na gën a bari li ngay waajal tey. Moo tax suñu Borom ne wa qaddimu li anfusikum, di leen bàyyi xel seen bopp, jiital leen pour ëllëg, jiital leen pour ëllëg. Wala tanzur nafsu ma qaddamat li ghad. Nit ki bi bu set del xool ëllëg loo ko dencal, ndax denc yi bari na. Nit ñaa ngi denc ci ay gas ay kàmb sax di denc xaalis ci suuf, ay banque yu fees. Fekk loolu yaa ngi ko dencal àdduna. Bis lay jot rek ñeneen daa koy séddoo, ñoo xam ne mën naa am seen bopp la ñu nekk, wala maanaam ñaan sax yu mat duñ la ko defal. Kon nag denc la sa bopp ëllëg yooyu itam bala nga fay jógee, loo xam ne boo demee nga fekk ko fa. Moo tax suñu Borom subhanahu wa taala wax ñu ci benn ayat ci Alxuraanul karim: wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an yatiya ahadakum al mawt fa yaqula rabbi lawla axartani ila ajalin qarib fa asaddaqa wa akun min as-salihin. Li ñuy wërsëgale, gaawal di ci joxe, gaawal denc ci pour ëllëg. Ngir lan? Ndax ne nit ki buy bëgg a génn àdduna, bu ko malaaka mi jël room teewee, day sàkku moom pour toogaat tuuti, pour lu muy sàkku pour mën a joxewaat. Loolu lay ñaan Yàlla: bàyyi leen ma tuuti rek ma mën a joxe, mën a saraxe. Ñu ne ko dee rek, ndax wala yu axirallahu nafsan iza jaa ajaluha, heure bu xasee ñëw amut xaaraat. Kon nit ki nag, ginnaaw loolu suñu Borom dimbal na nga desee dara di dund, bàyyi xel sa bopp ci sa alal jële Yàlla jox ngir denc ci dara ngir nga mën a taxe. Yàlla suñu Borom dimbali bu baax te jéggal ñu te saafara ñëpp, faj aajo ñëpp te dimbali ñu bu baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.